Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, man Sëriñ Xaadim Cuun maay waxtaan ak yéen ci ayyaamal asbu'i, mooy juróom-ñaari fan yi ñu min ko ci ab semaine, ndax benn bis bu ne ci juróom-ñaari fan yi sunu borom tabaraka wa taala da cee may Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu may yu bari lool. Sëriñ bi nag di tudd ca lenn ca may ya ko borom bi may ca bis bam ko maye, tàmbale ko ci dimas ja. Mu wax ni: yow Yàlla mi nga xam ni yaay ku tedd te yow yaay kenn képp, faj nga mboolem samay aajo yi feeñ ak yi nëbbu ci bisub dimaas. Xam ni lépp luy aajo yi àdduna ak alaxira, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na Yàlla fajal na ma ko ci bisub dimaas. Moo tax mu wax ne: xadayta xaaji ya karimu ya ahad fi zahirin wa batinin yawma ahad. Ni ko faj nga samay aajo yow mi nga xam ni yaay ku tedd te yaway kenn, muy mboolem aajo yi nga xam ni yu feeñ la wala yu nëbbu ci bisu dimaas. Sëriñ bi dellu wax ni sunu borom tabaaraka wa taala day ci bisub altine la ma musale ci mboolem lori nit ñi ak jinne yi ak yeneen bis yi nga xam ne sax du altine. Maanaam ci bisub altine ak yeneen bis yi nga xam ne duñu altine, ca la ma Yàlla musale ci mboolem lori nit ñi ak jinne yi. Xam ni lépp luy lor yu bàyyikoo ci nit wala jinne du lor Cheikhul Xadim. Moo tax mu ne: azamtani min dararil kawnayni fi jumlatil ayaami wal isnayni. Sëriñ bi dellu wax ni sunu borom mi nga xam ni mooy mayewaa kon bi may na ma ci bisub talaata loo xam ni gàcceel na fukk ya ak ñett, te loolu mooy fukki soldaar ak ñett ya nga xam ni ba ñu yeewee sëriñ bi ca garab ga ñoo ko doon tiire ay fital. Kenn ku ne ca soldaar yooye fital googee nga tiire woon, bal ba ba mu génnee dafa delsiwaat ci yow moo ko tiire daal di lay rey. Loola moo tax mu ni may na ma lu gàcceel fukki soldaar ak ñett. Moo tax sëriñ bi wax ni: wahabbalil wahaabu fi sulaasa ma yuxjilul ashrata wa salaasa. Sëriñ bi dellu wax ni sunu boroom mi nga xam ni moo gën a tedd ñëpp teral na ma man Cheikh Ahmad Bamba ci bisu àllarba ak beneen bis budul àllarba, te ci bisu àllarba itam la ma defa ma nekk royuwaay bu ñuy topp. Ndax nit mën naa am royuwaay ba noppi du ko topp, wala ngay topp nit te doo ko roy, waaye moom royuwaay bu ñuy topp la. Moo tax mu ni: akramanil akramu yawmal arbaa wa fi siwaahu xudwatan mutabaa. Sëriñ bi dellu wax ni sant naa la yow buur Yàlla ca bisub alxemes ba, te mooy bisu alxemes ba nga xam ni tàggatal nga ma armée ba ak seen kilifa ga. Loola mën na nekk Ndar, mën na nekk feneen. Mu ni: chakartuka allahuma fil xameesi is rodta lil amira fil xameesi. Sëriñ bi dellu wax ni Yàlla mi nga xam ni mooy aji dajale ji dajaleel na ma ci bisub àjjuma mboolem lam ma tànnaloon, te loolee man dong la ko dajaleel. Jamaa lil jaamiu yowmal jumaa maxtaara li waliya wahdi jamaa. Sëriñ bi dellu wax ni mucc naa ci bisub gaawu ci lépp loo xam ni tilim la ak sikki sàkka, te sama deng-deng moom dàqu na. Kon lépp luy tilimi réer wala sikki sàkka wala deng-deng ci xol, ne loolu Yàlla musal na ma ko ci bisub gaawu. Moo tax sëriñ bi wax ni: najjawtu yawma sabti min kulli dadi wa kulli shakin wantafa taraddudi. Bu ko defee boo jàngatee lii, bis bu nekk rek am na lu mu ci tudd lu ko ci Yàlla defal. Des na nag yu bari ci bis yi yoo xam ni borom bi defal na ko ci wax yu mel nii.
Moo tax Cheikh Ahmad Bamba kon bisam yépp aw yiw la, atam yépp aw yiw la, weeram yépp aw yiw la. Bu ko defee kon li mu liggéey dafa wane ni mu ko liggéeyee ak ni mu ko toftalee moom sëriñ bi ci doxalin wu jub wu rafet wu dëppoo ngërëmal Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dañ leen indil weer it, weer wu nekk ñu ñamle ca la ma wax ni Yàlla defal na ma ko ci weer sàngam ba juróom ba fukki weer yi ak ñaar mat, ni nga xam ne juróom-ñaari fan yi noonu la ko indee, benn bu ne mu indi ca lenn ca la ko borom bi tabaaraka wa taala defal. Su ko defee kon bis bu nekk rek saa boo yeewoo mën nga ni bisu tey bii de Yàlla defal na ci Sëriñ Tuubaa nangam. Waaw, loolu moom lu leer la. Bu ñu delluwaatee ci alquranul karim, seetantalaat waxi sunu borom tabaraka wa taala ca suratu Rahman, wax ni kulla yawmin huwa fi sha'nin, nee na bis bu nekk ak mbiram. Loolu mooy tegtale ni bis yi bu ciy ñëw rek da ngay indaale meneen mbir mu bokkul ak ma nga jëkkoon a andi. Maanaam bu ñu xoolee ni tey la aljuma, mbir mi nu aljuma andil tey du bokk ak moom ni andil bu dellusee. Boo nee tey la samedi, samedi bu ñu andil mbiram buy dellusiwaat meneen mbir lay indi. Noonu lay def ba bis yi jeex. Moo tax léeg-léeg bis fekk la ci ak wér, nga amuk wér ba bis ba jeex, buy dellusiwaat mën naa àndaale ak wér di la lay dal ca bis booba la lay dalaat, te bëlee jàmm la la indi leen. Kon bis yi dañuy indi aw yiw di indi aw ay di ko jëme ci kaw mbindeef yi. Waaye nag mu bokk ci jagleel gu Yàlla jagleel sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, bis bu nekk la ci aw yiw Yàlla jox na ndigal bis ba mu andil ko Sëriñ Touba. La caw ay itam loola Yàlla musal na ci Cheikhul Khadim. Moo tax bis du andil Sëriñ Touba aw ay, aw yiw rek la ko bis di andil. Moo tax sëriñ bi wax ni waa jaani bil xayri kulla yawmi wa kulla shahrin wa aquudu xawmi aquudu man taabaani lillahi wa li rasulihi li waj illahi. Mu ne bis bu nekk day Yàlla ngi ma ciy jëme aw yiw bis bu nekk. Waa jaani bil xayri kulla yawmi, kulla yawmin huwa fi shaanin. Kon bil xayri kulla yawmi moom la ci Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Mu ni wa kulla shahrin nag ak bépp weer itam, ndax bis yi la ñuy dajale mu nekk ay weer. Nag yiw woo ñu may indil ci bis yeeg weer yi ci lay womat samaw nit. Ak xoodu xaw mii, xaw mii la wax foofu itam, waxul murid yi, xaw mii la wax. Ndax bu la Yàlla dénkee jamono day dagan ci yow ngay wax baat bu xaw mii, ñi la déggal ak ñi la déggalul ñëpp saw nit lañu. Comme ni mu doon nekkale yonent yi alayhimu salaam, xaw mu loot, xaw mu noo, xaw mu nàngam, te ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp nañu bokk ci ñooña. Sëriñ bi nag day faral di wax baatu xaw mi dafa doon borom jamono moo tax. Waaye dégg nga mu ne axudu man taabaani lillahi, maa ngi wa man ñi may topp ngir Yàlla wali rasuli ak yonent bi rek, waaw, li waj illaahi. Kon ku ma topp ngir Yàlla ak jëmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, may itam ma ñudd la jëmale ci bis yi nga xam ni aw yiw rek laa ci am ak weer yi nga xam ni aw yiw rek laa ci am. Loolu moo tax nun murid yi du ñu génn ci def lu baax, ndax sëriñ bi dañ cee tënk. Bu nu gisee njëriñal weer yi ak bis yëpp, boo ko xoolee màggal la. Fi ne weer yi boo leen xoolee muy 12, benn bu nekk am na ci màggal gu ci murid yi màggal. Mën nga leen a topp màggalu sëriñ Souhaïbou 5 fan ci weeru koor wa, te boo ko toppee du ca nekk genn. Noonu nga koy delloo si ba mu ñëw ca tam xarit wa. Weer wu nekk rek am nañ ci bis yoo xëy noo ngi koy màggal ci biir. Kon nag lii rek njariñ la ci bis yi loo xam ne dañ koy doon wane pour ñu xam ne bis yi amu ci benn bu vide ngir Yàlla, ngir Sëriñ Tuubaa yépp defal na ko aw yiw ak taalibe yi.